Tey nag mooy gannaaw bi nga takkee te nga bokk ci ña war a takk, takk nga timit ku takkuhu, takk nga ko ci anam yiñ ko war a takkee. La ca des nag mooy dafa am ay àq yu dox ci diggante ki nga takk yaag moom, ak moom tamit àq yu ko war ci yow mi ko takk. Àq yooya alquran moo ko santaane. Àq yooya tamit am na ci yoo xam ne sunnatu yonantu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo ñu ko jàngal. Ba ca tegu tamit am ci yoo xam ne boroom xam-xam yi ñoo dëppoo ne yii àq góor a ko yoreel jigéen di jabaram, yii àq tamit jabar moo ko yoreel jëkkëram. Kon nag yooyu jar naa bàyyi xel ba tax nag kuy dencati di góor seet ba xam matal nga wala mànkile nga. Jar naa bàyyi xel ci képp jigéen gu ñuy denc seet ba xam man matal naa wala mànkile naa. Li nga matal bu matee nga sax ca, li nga mànkile nga jéem a góorgóorlu dem uti ko. Moo waraloon alquran mi ngi ñuy wax ca suuratu nisaa yi ne wa aachiruhunna bil maaruf. Waay waay na ngeen ànd ak soxna yi ci njekk, na ngeen ànd ak tamit soxna yi ci teraanga ak mbaax. Boo demee ci suratul Baqara ma ngay wax ne walahunna mislu lasi alayhinna bil maaruf waaye wali rijaali alayhinna daraja. Mu ne xàq yi nga xam ne dafa laa dafa danga ko moom yow soxna si, war koo laaj sa jëkkër ji, ne la sa jëkkër ji amee ay àq yum la war a laaj tamit yow jabaram, waaye nag àqi góor moo gën a rëy, moo gën a sakkan, moo gën a kawe ci àqi jigéen. Kon nag gis nga ko gannaaw bi Yàlla waxee yonantu bi wax, te fu Yàlla waxee yonantu wax, yonantooy wax si nii nag ne istawsu bin nisaayi xayran fa innahunna awaanun ay asiratun indakum. Mu ne dee leen dénk jigéen ñi yiw fu ngeen toll, ndax ñoom dañoo mel ni ay prisonniers la ñu leen jox, maanaam mel ni ay njafeel lañ yoo xam ne dañ leen koo jox gàlleen ko. Su boobaa nag kon fu ngeen toll de leen dénk yiw. Ba hadis bay jeex mu ne axastumuhunna bi amaanatillaahi wastaxlaltum furujahunna bi kalimatillahi. Moo hadis la boo xam ne muttafaqun alayhi. Mu ne ndax jigéen ñi ci kóllëre rek Yàlla lañ leen boole ak yéen, muy seen diggante téere ko fas, seen diggante nañ koy fasee ab yonantoo ko jàngale. Kon loolu duhut lu xoyof. Mu ne kàddug Yàlla tamit moo leen boole ba su ngeen àndee ak ñoom, yéen tamit ñoom ñi ànd ak yéen tamit da ngeen cee jëlee yool, waaye du ngeen cee jëlee bàkkaar. Kon nag loolu duhut loo xam ne lu oyof la, loolu kon nekk na loo xam ne lu bàyyi lu jar a bàyyi xel la. Am na ci hadis boo xam ne sax dafa wax ne ci riwaaya boo xam ne ci même bii mais beneen riwaaya, mu ne fu ngeen toll de leen dénk jigéen ñi yiiw, ndax ñu ngi leen bind ci faar, ca faar gi gën a dëng ci lañ leen bind. Su ngeen ko bàyyee noona ñu continuer ca dëng ga rek, su ngeen ko bëggee forcer pour jubbanti ko da ngeen a mujj damm ko. Yonentu bi nag nee na damm ga mooy li gën a yées te mooy fase ga rek. Kon nag foo toll dee ko dénk yiiw, ndax li mu manki ci xel, manki ci lu bari, ci néew doole, manki ci yeneen yeneen, moo tax maanaam ñi dénk la ko jàpp ne yow yaay ki mat ki ko war a mën a mottali. Ma diine manki na, am xelam manki na, kartanam manki na, am anam am amam manki na. Ñu jàpp ne yow nag yaay ki ko gën a matle yi ëppale ko ko, ñu ne kon nag jëlal li nga matle nga jéem ko koo mottali. Waaye léeg-léeg nga gis góor goo xam ne gu ñàkk solo, góor goo xam ne gu doy doy waar la, jigéenam giñ ko joxoon ne ko kaay nga mottali ko, jigéenam googu sax moo ko gën a mat. Bari na ci góor ñi ñoo xam ne seen soxna yi ñoo leen ëpp diine, bari na ci góor ñi ñoo xam ne seen soxna yi ñoo leen gën a ragal Yàlla, bari na ci góor ñi ñoo xam ne seen soxna yi ñoo leen ëpp kartan, ëpp leen force, ëpp leen tamit ay man-man ak la ca aju. Kon nag bi maanaa nañuy bàyyi xel bu baax a baax ci wàllu bi maanaa soxna yi, ci wàllu dimbalante yi ak ci àq yi. Am na ci riwaay boo xam ne yonentu baa ngi wax ne inna lakum min nisaikum xaqan waaye wali nisaikum alaykum xaqan. Loolu xadis la boo xam ne rawaahu Tirmisi. Mu ne yéen jigéen ñi seen jëkkër yi am nañ ci yéen àq, waaye yéen jëkkër yi tamit Seen jabar yi am nañ ci yéen àq. Kenn ku nekk rek dafa bëgg a wax ne am nga ci moromam àq. Àq yooyu nag boo ko doon farañ fànce ci tënk ko, ya ca ëpp solo du paase juróom-ñaar. Góor gu ne sa jabar am na ci yow juróom-ñaari àq lu mu néew néew. Waaye tamit maanaam jëkkër ju ne am na ci soxnaam juróom-ñaari àq lu mu néew néew. Àq yooya boo koy tënk mooy baat bi Yàlla waxoon suñu maam Aadama ne ko dëkkal aljana yaag sa soxna. Baat yooya muy xaraf ya boo ko siifuree nga seet ko wëlbatiku ko la muy tekki, loola mooy àqi jëkkër ci jabar. Muy uskun anta, baati uskun anta xarafam ya, kooku mooy àqi jëkkër ci jabar. Boo ko wëlbatee tamit muy àqi jabar ki jëkkëram, maanaam xarafi uskun anta. Xam nga boo seetee uskun anta nga koy jër par leetar. Uskun am na hamza. Hamza gi mooy wat u, képp ku yor soxna danga ko war a dëkkoo. Ñaareel bi uskun am na siin, mooy sukk naa, ku yor soxna danga ko war a dëkkal. Ñetteel bi uskun am na kaaf, ku yor soxna danga ko war a wodd muy kiswatu. Waaye boo ko seetee tamit uskun am na nuun muy maanaam an nafaqa, ku yor soxna danga ko war a dundal. Kon baatu uskun bi rekk ñeenti xarafang ci, làmboo na ñeenti maana. Ñeenti xaraf la, xaraf bu nekk làmboo maanaay boppam. Bi ci njëkkoon mooy hamsa gi, mooy alwatu. Ñaareel bi moo doon siin gi, mooy as-sukuna. Ñetteel bi moo doon kaaf gi, mooy alkiswatu. Ñeenteel bi moo doon nuun gi, mooy an nafaqatu. Su ko defee nag kon uskuna ngoog. Mu des nag anta. Anta nag bi ci njëkk muy aggi hamsa gi mooy ad dawaa. Ku yore soxna bu feebaree danga ko war a faj. Waaye buñ la bindal ordonnance ya ngay leem, jël bi ordonnance ya di denc, soxla su ñëw nga faj, te yow soxlaay jëndal sa soxna ordonnance pour war koo faj, boolewuloo ko ca soxla ya, déedéet. Nuun gi nag mooy an nasiha. Ku yor soxna da nga war di ko laahi biir, ndax ad diinu nasiha. Te nag laahi biir bi ci gën a jiitu mooy nga jiite ko ca kiñ la dénk, jàpp ne dafa manqué nga war koo matal, muy sa soxna. Taa gi nag mooy anta ji, taagoogu mooy takrim. Ku yor soxna danga ko war a teral. Su ko defee kon nag uskun antangook, dëkkoo ko, dëkkal ko, woddu ko, dundal ko, faj ko, laahi biir ko ci wàllu addunaam ak diineem, waaye tamit danga koy teral foo mun di toll ci xeetu teraanga. Kon nag juróom-ñaar yooyu képp kuy jëkkër fexe ba jox ko sa soxna, mooy tekki ne yow de sa àq ak sa soxna mat na sëkk. Waaye nag soo ko wëlbatee juróom-ñaar ya, xarafi uskun anta nga wëlbati ko ko, te danaa ko wëlbati ba mu gën a leer ci yow mi may déglu mbaa nga may seetaan, mooy nekk tamit àq yi nga xam ne moom la la sa soxna yoreel, war la koo jox, war koo matal. Te bu matalee tamit mooy tekki ne soxna sii de matal na àqi jëkkëram, comme ni jëkkër ji matalee àqi soxnaam. Su ko defee kon nag benn bu ci ne ci xaraf yi, yenn yi ci ëpp ayatul qur'aan yi moo ñëw jàngal ñu ko, yeneen ya ahadisu nabawiya moo ñëw wax ñu ko. Soo ko defee boo ma dégloo nag insha allahu dinaa la ko farañ fànceer benn par benn ci aayay alqur'aan yi ak yi nga xam ne hadis ñëw na ca ma jox la ko. Waxoon naa la bi ci njëkk moo doon hamsa gi, mooy kon ku yor soxna d'abord dee ko dëkkoo. Moo waral boo yore woon soxna lépp mat, waaye dëkkoo gi matut, te moom yëg na ne mënta muñ, bu demee ci yoon dañuy tas sëy ba. Kon àq yi bi ci ëpp doole bi maanaam mooy dëkkoo gi. Moo waral sax moom soxna yi bàyyi ko xel lool. Jigéen mën ngaa ñëw dépense am manqué muy débrouiller. Gis nga ko dëkkuwaayam mën naa manqué xaw a doy waar, tabaarakallaahu nam war a mel melut ko, mu muñ. Gis nga ko tamit bi maanaa ko daay la la ca war, man nga toog lu yàgg doo koy xottil mu muñ. Dama bëgg a wax ne rek mbooleem xeeti àq yi bu manqué soxna yi mën nañ koo muñ, waaye liñ mënta muñ nag mooy dëkkoo gi. Yor sa soxna doo ko dëkkoo mukk.
Ñaareel boo moytuwul rekk ci tas rekk lay jëm. Moo waral kon noonu tamit la ko sariya njëkkee yee. Jàpp na ne bu yépp matee te boobu manki te soxna sa mënatul muñ, bu demee ci yoon dañuy tas sëy ba. Kon nag loolu nekk na loo xam ne lu jara bàyyi xel la. Moo taxoon Alquran di wax ne nisaaukum xarsun lakum fatu xarsakum ani shi'tum. Yéen góor ñi, na ngeen yëg ne soxna yi ñooy seeni tool. Ku yore tool nag war nga xëy, ku yore tool war ngay gontu ji, ku yore tool war ngay tamit ut jumtukaay di bay ca tool ba, bañ xam ne ku ñëw gis sa tool bi xam ne yow liggéeykat nga. Nit ku ne nag fa muy liggéey rek mooy toolam, moo xam bureaucrate la, moo xam commerçant la, moo xam baykat la, moo xam la mu doon. Kon nag kenn ku ci ne fa nga nekk muy say tool rek, boo xëyee xëy sa, bu ngoon jotee nga gontu ca te nekk fa def liggéey boo xam ne ku la gis dana xam ne lii kii mi ngi liggéey. Moo taxoon imaamu Malik rahmatullahi alayhi hakim la. Bi benn waay ñëwee ci moom ne ko: waaw, ñun suñ soxna yi ndax mën nañoo ànd ak ñoom ci gannaaw, maanaam nit ki sëy ak soxnaam ci gannaaw? Bi mu ko waxee imaamu Malik, imaamu Malik ree ne ko: man de yéem naa arab yu déggut arab. Yéen ay arab ngeen mais déggu leen arab. Yàlla bañ na ko ba ne soxna yi seeni tool lañ. Nisaaukum xarsun lakum fatu xarsakum anne shi'tum. Waaw, lan ngeen di tuddee tool? Ñu ne ko mooy fu ñuy mën a ji suñu gàncax, mu mën a sax, mën a màgg, mën a ñor, ñi mën koo jariñoo. Mu ne waaw, ndax léegi yéen kenn ci yéen dana jël gàncaxam dem di ko ji ci jànji? Mu ne ko déedéet, baykat yi xam nañu jànji, ab jànji de boo fa jiyee tamit du sax. Mu ne nag kon yow naka ngay sonalee sa bopp ci foo xam ne boo fa jiyee sa gàncax du sax? Moo tax nag kon mu ne leen nisaakum xarsun lakum fatu xarsakum anne shi'tum. Kon nag nit ki première àq ci jabaram mooy bu mu ko xeeñ boppam, bu mu ko tere boppam, na koy jege, na ko tamit jox boppam. Su ko defee tamit loolu nekk na loo xam ne lu jar a bàyyi xel la. Moo taxoon benn saxaabi yu bu féex ñëw ci yonantu bi ne ko: waaw, ànd gi ñuy ànd ak suñuy soxna yi, est-ce que dañ ciy am yool? Yonantu bi delloo ko laaj bi ngir bëgg mu gën koo dégg. Ne ko waaw, soo fi bàyyi woon sa soxna sii dem ànd ak jigéen ña ca mbedd ya yoo xam ne lewuñu la, ndax danga ca jëlee bàkkaar? Saabi yu ba ne ko waaw waaw. Yonantu bi ne ko tamit waaw waaw. Ànd gi ngay ànd ak sa soxna yool nga ciy jëlee, comme ni nga xamee ne boo fi bàyyi woon sa soxna dem ànd ak jàmbur yi bàkkaar nga cay jëlee. Kon nag xàq boobu matal ga yool bu rëy maanaam ma nga ca. Moo waral kon Omar ibnul Xataab bi muy toog ci xilaafa gi, ku yittewoo woon mbiram xilaafa la, ku xamoon njiit taxawaayam li mu war a doon te mu koy taxawee ca la nekk. Lu nekk rek yoonam a ca, tànkam ak tànkam, noppam a koy may, waaye du toog rek ci bureau bi climatiseur yi di koy upp, ñu koy indil dossier yi muy signé te xamul moom la muy signé ndax niñ ko bindee ak noona mu demee noona la am déet. Waaye dafa daan wàcc ci terrain bi di xam lan moo xew. Ndeysaanam mu dox rek romb benn kër, dégg benn jigéen ma nga fa di way wayam yooya, bëgguma caa yegg. Fekk ndeysaanam soxna sa jëkkër ji dafa bokkoon ñi Omar yóbbu woon ca xare ba. Muy way way yu yoo xam ne mi ngi ngéejuwu pour jëkkëram jege ko, ne yellanti woon na sama jëkkër jege ma, waaye tey man ak sama lal bi wéet naa ci, te man tamit sharia mayut ma ma dem di jaay sama bopp. Ci la mujj rek Omar ibnul Xataab laaj Xafsatu ne ko waaw, jigéen ñaata weer lay toog ñàkk a mën a ànd ak jëkkëram te du ko lor? Ñu ne Xafsatu wax ko ne ko mën naa toog 4 weer, moo gën a tëg tuuti. Mu ne ko nag ci la Omar mujj nag képp ku mu yóbbu ca soldaar ya nga dem xare ji rek, soo fay am 4 weer rek mu indiwaat la nga gisee ak sa soxna, mu yóbbuwaat ñeneen ñooña bu ñu fa amee 4 weer mu indiwaat ñeneen. Waaye bu njëkk ba daanañ dem xare ji am ci àll bi at, ñenn ñi am ci at ak genn wàll, ñenn ñi am 2 at. Waaye mu jege ci la commencé nag di soppi ku am 4 weer ñib si ànd ak sa soxna yàgg fa lu ba yàgg ba nga xam ne fu mel nii nag wax dëgg yàlla nammeel ga wàññeeku na, mu door a laa yóbbuwaat ñeneen ñëwaat. Kon nag loolu tabaarakallaahu lu jar a bàyyi xel la. Lañ cay déggee nag moom képp ku yàlla dogal nga nekk tukkikat, moo xam moodu moodu nga, moo xam da nga nekk yeneen tukki, bu la yàlla mayee yoon woo mën a ñibbisi rek gaawal ñibbisi. Soo ko mënul ta nga am moyen boo mën a yóbboo sa soxna, yóbbu ko.
Waaye tamit nag bàyyi ko fii rek, lu ne nga koy yónnee te am na loo xam ne kenn mënut koo yónnee. Loola tamit mi ngi nekk loraange goo xam ne gu mag a mag la, goo xam ne soxna yaa ngi koy dund. Moo waral tamit lu bëree bëri mi ngi ciy xew, li loo xam ne nii tabaarakallaahu, yéen ñi may seetaan di ma déglu, yéen a ma ko gën a xam. Kon nag bi njëkk ci àq yi mooy fexe bay dëkkook soxna yi. Ñaareel bi waxoon naa la mooy xarafu uskun. Kon wax naa la hamsa gi mooy alwatu, aljimaau. Ñaareel bi nag mooy siin gi. Siin gi nag mooy sukkunaa. Képp ku Yàlla jox soxna, danga koo war a dëkkal. Dëkkal góor la war. Moo waral tey yow góor gi, bu sa loxo jotul sa gannaaw, Yàlla may na la soxna su loxoom jot gannaawam, moo tabax kër gi. Sharia may na ko néeg ya ngeen ca dëkkee, moom mu luye la ko. Bu weer dee mu tàllal loxoom nga fay ko, lu mu ko neex ci ay soxlaam mu def ko. Waaye nag su baaxee lool ne maa moom kër gi de, yaa ma waroon a dëkkal de, waaye danga amut moo tax dëkkaloo ma, kër gaa ngi nii, nañ ci bokk dëkk. Waaye nag duma la ko wan de, duma dem ba ci kanam ma lay wan naan li nga fi moom xam nga ko, gàddul sa caag si nga génn, wala maanaam ñoril sa garaam mbubb bi nga génn. Su boobaa loolu nag bu ko defee bàkkaar rek la cay jëlee, ndax dafay bari ci soxna yoo xam ne dañuy bëgg a def ci kër ngir bëgg maanaam bëgg laa ilifaale. Wax naa la jëkkër yi ñoo war a dëkkal seen soxna yi, waaye bu Yàlla dogalee jëkkër ji loxoom jotul gannaawam, Yàlla may ko soxna su baax su mel ni Sayyidatuna Khadija, wala soxna su baax su mel ni Sayyidatuna Asiyatu, wala soxna su baax su mel ni soxna yu baax yiñ xam fii ci réew mi, soxna Xadijatu Caam, wala mu mel ni soxna Jaaratullaahi, wala mu mel ni soxna Fawad Wele ak ñu mel ni ñoom. Su boobaa ñoom ñi mujj na ñoo lay dëkkal, waaye duñ la ko wan. Su boobaa loola Yàlla dana leen ko fay ci seeni njaboot, Yàlla dana leen ko fay tamit ëllëg buñ dajeeg moom, mën na leen koo teralee ne yaa dëkkaloon sa jëkkër, tey li ma lay faye mooy kër ak aljana gooy dëkk ak sa jëkkër. Waaye nag loolu boo bañee yool bi rëcc la, bu ko ko wan de, bul wan. Bu xuloo amee rek wala wax am, nga ne ko xamal fi nga may yem, ndax xam nga li nga fi am. Ndax dafay bari ci jigéen ñoo xam ne saa yu ñu mottalee sa dépense wala ñu mottali sa dëkkuwaay, mottali sa kàddu. Soo na benn ñu ne ñaar, nga ne ñaar ñu ne fukk. Góor goo ko fekkee nag ñaareel du am 100% ci këram, dañuy xam fa ñuy yem. Kenn ku nekk rek da nga may sa borom liberté bu mot sëkk. Kon nag loolu kon mi ngi noonu. Yow jëkkër ji yaa war a dëkkal. Moo tax Alquran ne askinuhunna min haythu sakantum. Yéen góor ñi, dëkkal leen seen soxna yi fa ngeen dëkk. Fa ngeen dëkk nag mooy su fekkee yaa ngi dëkk ci teeru bi, nekk fi ak sa soxna, sa dëkkuwaay bu nekkee terrasse baax na, soo amee étage baax na, soo amee lu gën a suufe loola comme sa doole si la tollu tamit baax na. Soo nekkee tamit ci yeneen dëkkuwaay yi ca àll ba, boo amee néegam ñax baax na, soo amee néegu seng wala bu ko gën tamit ba tey baax na. Waaye li gën a néew daal ci dëkkuwaay mooy loo xam ne fexeel ba bu Yàlla ji tawee ndox ma du sotteeku ca kaw ci seen kaw di yàq seeni bagage. Ñaareel ba tamit bu tàngoor jotee du leen sonal. Moo waral Alquran ne askinuhunna min haythu sakantum. Kon nag dëkkalal soxna yi fa nga dëkk, te mooy fi sa doole yem, ci sa man-man fa mu yem rek nga dëkkalee ko ca noona, dëkk ca ak moom. Léegi kon sukkunaa mi ngi noonu di dëkkuwaay. Ñaareel, ñetteel bi mooy kiswatu, mooy kaaf gi, mooy uskun, mooy bi maanaa yaa war a woddu nag sa soxna. Wod koddaay bi nag amul limite, waaye la ca gën a néew mooy fexeel ba utal ko yére yoo xam ne mën na sedd, fexeel ba utal ko yére yoo xam ne mën na tàngoor ci jamonoy tàngoor. Yére yooya nag sarta nañ ca ñett, maanaam bëgg nañ ca ñett, bañ ca ñett. Mooy bañ nañ ci yaraax ba boo xoolee gis, bañ nañ ci mu xat ba bu ko solee mu am di markeel yaramam wa, bañ nañ ci tamit mu gàtt ba nga xam ne bu ko solee tamit du mën a suturaal yaramam wa lépp lu dul xar-xaram ba ak cet ténk ya. Loolu nag yow su fekkee da ngaa jënd bu gàtt ba tey dagan na, boo jëndee bu yaraax ba tey dagan na, boo jëndee boo xamee ne nii tamit bi maanaa jotul ba tey baax na.
Waaye ci sartaab bu mu ko génnee kër gi. Bu nekkee yow ak njaboot gi ci biir kër gi, mën na koo sol. Waaye yooya nag bu ko génnee ci kër gi te yaay boroom kër gi, yaa ko jëndoon rek, da ngay am bàkkaar. Moo waral tere ko ko ba bañ koo tamit taxaw ci taxawaay loo ca man. Moo waral kon colaayal jigéen bañ nañ ci yaraax, bañ nañ ci tamit gàtt, bañ nañ ci tamit ak xat. Tey nag xam naa su may wax loolu sax dañuy jàpp ne ku tardé laa, ndax loolu nit ñi passé nañ ko, yegg nañ ci li yonent bi daan wax ne mu jëg jamono ñaara ngi sama xeet wi safara lañ jëm waaye gisaguma leen. Xadiis la. Sinfaani lam arahuma, sinfaani fi naar min ummati mais lam arahuma. Ñaari xeet sallallahu alayhi wa sallam mu ne ci safara lañ jëm, sama xeet wi lañ bokk mais gisaguma leen. Ba muy lim ñaar ña bokk na ca, mu ne ñenn nga dañoo yore ay yar yu mel ni ay geenu nag di ko mbugalee jaami Yàlla yi. Mu ne nag ñaareel ba mooy ñoo xam ne dañuy woddu ba pare ta rafle, moo tax mu tuddee leen kaasiyaatun aariyaat. La ñuy jënd di ko solde seer na lool, ay junne junne la, waaye nag la ca gën a métti mooy suturaalul seen awra. Benn yaraax na boo xoolee gis, wala xat na, wala bi maanaa nekk na loo xam ne farul sax jot. Loolu moo fi bëri tey. Da ngay gis tey ku jënd yére boo xam ne 20,000, 30,000, waaye tabaarakallaahu man masa mënalut ko dara. Mu nekk loo xam ne kaasiyaatun aariyaat la. Kon bi maanaa koddaay ga la ca gën a néew daal mooy utal ko yére yu man sedd, utal ko yére yu man tàngoor. Waaye yére ya tamit na nekk loo xam ne bu mu yaraax, bu mu xat, bu mu gàtt. Wala bu defee loola tamit bu mu ko génnee kër gi jëm ca biti. Waaye bu fekkee ma nga ak moom ca biir kër ga dara newu ca, waaye bu génnee ak moom ca biir kër ga rek dafay nekk loo xam ne bàkkaar dafa cay am, te yow mi ko jënd di ko seetaan mu koy sol tamit kenn du la ci ëppale. Waaye am na ci góor ñoo xam ne tabaarakallaahu mën nga leen a tuddee daanaka góor yi dañoo xaw a nekk ñu xaw a yambar, nga xam ne sax ñoom loola moo leen ca gënal. Soo yoree soxna mu muuru nga ne ko nga commencé ko muslu koy muurul nangam ak nangam, lu baax daal dara lañ ci bëggut, nu mu gën a bonee rek moo leen gënal. Kon nag loolu nekk na loo xam ne lu jar a baxi xel la. Te gis nga fexe ba sa koddaay mat dafa am solo, ndax ku bëgg am doom ju mat da ngay fexe di solu colaay gu mat. Waaye nag képp koo xam ne sa colaay day manqué, li gën a néew ci la Yàlla mbugalee mooy doom ju manqué rek. Kon nag maanaa koddaaya ngoog muy askinuhunna min haythu sakantum. Dépense yaa ko war a dundal. Fuqaaw yi dem nañ ba ne su ngeen jotee woon tey dem tribunal ñi àtte leen, mu jël la moom jabar ji tëj la ci kaso gi, ñu ne war nga faa am weer wala ñaari weer wala at, ànd ak loola lépp yaa war a joxe dépense bi, soxna si togg ko di la ko indil ca kaso ga ngay lekk. Su fekkee ne amuloo dépense nag mën naa dem leb ca bitig ba wala mbokkam ya wala xaritam ya ñii noté. Saa yoo génnee nag mu ne la sama nijaay maa ngi lay yëgal ne li nga fi amee ci dépense nangam la tolloog, buy 100,000 yaa xam, buy 1 million yaa xam, nga jàllal bi ko loola yëkkati ko fay ko ko mu dem fay ko. Su fekkee moo la ko lebaloon ci xaalis sa boppam tamit nga fay ko ko. Buy ko baax nag yëg ne sama jëkkër ji loxoom jotul gannaawam, naa góor-góorlu di ko dimbale ci kër gi. Bu defee benn ma def ñaar, bu defee ñaar ma def fukk, Yàlla rekk laa ko def moo tax ma koy def. Jublu ci tamit am ngërmande Yàlla, Yàlla moom bu ma gërëmee samay doom danañu nekk ñu ñu gërëm ñu barke. Su boobaa tamit nga def ko ko te wanuloo ko ko, su boobaa tamit Yàlla dana la fay yow jabar ji ci jëf ju baax jooju nga xam ne jëf nga ko. Ndax Yàlla moom ku baax la, du neenal jëfi kenn. Inna laa laa yudiicu ajral muhsinin. Man Yàlla du ma sànk, du ma réeral jëfi ñuy rafetal. Ku rafetal da nga dajeeg ki gën a mën a rafetal di Yàlla. Su ko defee kon nag li ma bëgg a wax rek mooy yow jëkkër ji yaa war a dundal. Soo manee mbaa manuloo, soxna si ñëw dimbali la ca te du la ko wan. Su boobaa tamit Yàlla dana ko fay. Moo tax alquran ne li yunfiq zu saatin min saatihi. Kon nag mu ne nañuy bàyyi xel di dundal. Ku sa loxo jot sa gannaaw na feeñ ci sa dépense. Bu sa loxo jotul sa gannaaw defal kem sa kartan ni mu toll rek. Moo tax mu ne li yunfiq zu saatin min saatihi. Kon nag gis nga ko, waxoon naa la yaa waroon a woddu, yaa war a dundal, Yaa war a tamit maanaam dëkkal, yaa war a tamit dëkkoo. Léegi nag mu waxoon naa la koddaay ga tamit yaa ko waroon a def, muy kiswatu gi. Kiswatu gi alquran wax na ko, nee na wa alal mawludi lahu risquhunna wa kiswatuhunna bil maaruf. Mawlud nag ki ñu jural doom ji mooy baay ja, moo tax mu ne wa alal mawludi lahu risquhunna wa kiswatuhunna bil maaruf. Kon nag ñeenti ñëpp benn bu ne aayab alquran la. Bi ci njëkkoon nga xam ne moo doon wàllu maanaam dëkkoo ko, muy alwatu di aljimaau di hamsa gi, hamsa ak uskun, kooku moo doon bi maanaa ma nisaaukum xarsun lakum faatoo xarsakum wa anee shi'tum. Siin gi nag moo doon sukkunaa, moom la alquran ne askinoohunna min haythu sakantum. Kaaf gi nag moo doon kiswatu, mooy woddu ko, moom la alquran ne wa alal mawludi lahu risquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf. Nuun gi moo doon nafaqatu, te mooy dundal ko, moom la alquran ne woon li yunfiq du saatin min saatihi wa man qudira alayhi risquhu fal yunfiq mimma ataahu llah. Léegi nag mu des rek kon anta ji. Anta ji muy addawaa, te moo njëkk ci anta gi, hamza gi. Ku yore soxna bu feebaree yaa ko war a faj. Soo ko yóbbu ci ku koy ñaanal fayal. Soo ko yóbbu ci ku koy faj ci garabi olof yi, tegtal yooyu nga am, fayal. Soo ko yóbbu tamit bi maanaa ñu koy bindal ordonnance, ñi seet koog la ca aju lépp, na nga yëkkati nga fay ko, taxawu ko. Rawatina nag bu demee ba nekk jigéen gu wérut, nga xam ne mi ngi dund mais dafa am luy dund ca dundam ga. Su boobaa bu ko sàgganee, na nga toppatoo maanaam carnet de santé am, na nga koy bàyyi xel bu baax a baax a baax. Fu mu toll ñu war koo wisit, bu waree dem ak luñ ci war a def lépp nga taxawu ko. Waaye lu ko mooy rek bu demee bay war a am doom, problème bu bari mën na caa juddu. Bari na ci tey jigéen ñoo xam ne tey ñu ngi matu, Yàlla dogal seen bakkan des ca, wala liir ba bi maanaa des ca, lépp dogalab Yàlla la. Waaye dogalab Yàlla boo gis, boo doxalee da nga gis tànkam nit. Su boobaa fekk naa taxawaay ya ca waroon ci commencement wu ba muy yëg ne wan na lor, nañ ko waroon a taxawee di ko toppatoo, loola mooy manki, te lu ca manki rek dana feeñ ca bisu bi nga xam ne ci lay war a mucc. Kon nag nañuy bàyyi xel bu baax a baax ci wàllu faj soxna yi ci bu ñu feebaree, waaye rawatina bu ñu nekkee jigéen ju wérut. Ndax sax tey nga yore woon ne tabaski gaa ngi nii, damaa bëgg a tabaski, Yàlla dogal sa soxna feebar, sharia dafa bëggoon xar mi nga naroon a tabaskee jaay ko, jëndee ko ordonnance sa soxna, ndax tabaski sunna la te faj sa soxna farata la. Lu waral nag ñu bari bu seen soxna feebaree duñ ko mën a faj, dëgg la néew doole ma nga ca, waaye am na ci lu bari loo xam ne ñàkk a def farata moo koy def. Ku yore alal te doo def farata, bis bu farata taxawee doo ko mën a def. Waaye boo ca yoree alal joo xam ne farata ngay def, su boobaa Yàlla mën na laa dimbale farata ju taxaw rek nga man ko wala nga man ca. Waaye kuy def lu dul farata, bis bu farata ñëwee rek jéggi la. Kon nag nañ ciy bàyyi xel bu baax a baax, te faj sa soxna bu mu feebaree kooka farata la. Rawatina nag ñi dëkk ci àll bi, nañ ciy bàyyi xel bu baax a baax, taxawu ko, fexe di ko jëfee bu baax a baax, yërëm soxna yi. Tabaarakallaahu, sonn nañ coono boo xam ne nii bu rëy rëy la. Nun gi nag mooy nasiha. Nasiha gi moom la yonent bi noonu istawsu nisaayi xayran, dénk leen jigéen ñi yiw. Laahi biir gën a ga ca njëkk muy addiinu nasiha. Keroog bi ñu la mayee soxna, dañ la ko may ngir nga mottali diineem, dañ la ko may ngir nga mottali xelam, dañ la ko may ngir nga mottali àddunaam, dañ la ko may ngir nga nekk wéeruwaayam ci kartan, ndax dafa koo ñàkk wala mu néewle ko. Su boobaa nag buñ la ko mayee, li ngay njëkk a vérifier mooy diine ja. Laaj ko ne ko waaw soxna si, ndax man ngaa sangu-sangoom janaba? Bu ne déeréet, nga jàngal ko ko, wan ko ni ñuy sangoo ca wàllu raxas loxo ya ca biti ndox ma ñetti yoon, door a xobbeeku daree ca jumbax ba ba ca bëti wóom ya, kanam ak gannaaw, bul bàyyi dara. Su paree nga njàpp njàppal benn benn. Bu njàppal benn benn la bàyyeekoo ba nga xam ne maanaam masaa nga bopp ba, nga tànk sa ñaari loxo yi ba mu fees tepp ak ndox, gannaaw bi nga yëgalee bopp bi ne ko ndox a ngi ñëw. Su ko defee léegi sotti ko ca bopp ba, dugal sa baaraam yi ci diggante karaw ya ak njañ la ak létt ya ca jigéen ga, waaye fekk na duhut lu ñu jokk.
Su paree nga def ko ba muy ñetti yoon, su boobaa bopp ba dana tooy xepp. Nga door a xaaj nag wàll ak ndeyjoor gi, yóbbuwaale nopp ba ak ŋaam wa, yóbbuwaale loxob ndeyjoor ba ak poqataan ba, yóbbuwaale faar ga ak xuru gannaaw wa genn wàll ga, yóbbuwaale tànk ba ba ca suuf, nga jël càmmooy ba def noona. Su boobaa njàpp la mat na, sangum janaba ma mat na, ci sartaab gannaaw bi nga njàppee njàppal benn benn, sa ténq lii wala biir baaraam yi laalut sa kanam, yow miy góor. Su ko laalee nag sanguma moom baax na, mat na, waaye faw da nga jàppaat door a mën a dem sangu ji. Waaye bu fekkee nag jigéen la moom, laal ga rek du ko yàq, lu dul mu jël baaraamam def ko ca, su boobaa lay njàpp lay door di yàqu. Su boobaa nag bu njàpp la yàqoo, dafay dem rek mu jàppaat gannaaw bi mu sangoo, fekk sangoo moom wér na. Léegi nag kon bu la Yàlla mayee soxna, fexeel nga jàngal ko lii. Soo ko xamee, soo ko xamut, yéen ñaar ñëpp da ngeen a war a dem jàngi. Dem leen ci ilimaan, dem leen ci borom xam-xam bu leen gën a jege, ndax Yàlla barkeel na suñu réew mii di Sénégal ba néew na nga mën a dox lu mat 50 meetar wala nga dox lu mat 100 meetar te dajaloo ku la mën a gàgganti. Su ko defee kon nag gannaaw si gi xamal ko nu ñuy jàppee. Bu ko xamut nga xamal ko ko, su ko xamut, soo ko xamut yow ngeen dem jàngi. Xamal ko nu ñuy tiimee ak la ca aju. Xamal ko maanaam nu ñuy jullee. Boo tey defee takbiratul ihram, yéen a jëf fu ñu koy dugal, fatiha ja, saar wa, boo rukkooxee looy wax, boo siggee looy wax, boo toogee di taaya looy wax. Waaye bëri na ca tey ñoo xam ne ña ngi koy def te xamuñ ca dara, maanaam xamuñu ko, xamaluñ leen ko. Loolu nag kon bàyyi moo ko waroon a def ci doomam. Waaye bu fekkee nag dafa la koo jox fekk loola nekkut ci wala am na lu ca ne waaye dafa manqué, fexeel yow jëkkër ji nga mottali ko, matal ko. Kon nag nañuy dénki soxna yi yiw, te li ci ëpp nag mooy fexe rek ba ñu xam seen diine, ndax ko xas xam sa diine moom réeréetoo dara. Loo mën di réere tamit la ci ëpp maanaam bu lay lor tamit du garaaw, waaye loraange yi bi ci gën a garaaw mooy loraange ak àllaaxira, te li ko yóbboo nit li ci ëpp mooy réeree sa diine rek. Gannaaw si gi tamit nag na nga ñoral xelam ci wàllu àdduna. Soo ko mënee dugal ci loo xam ne mën na caa liggéey, am lum cay am di ca mën a dimbandikoo, nga xam ne li la waroon ci moom dana gën a oyof, mu mën cee dimbale ay waajuram moom tamit. Su boobaa tamit loola dana nekk loo xam ne lu baax a baax la. Bu sa loxo jotee sa gannaaw, utal ko mbindaan bu koy liggéeyal nga di ko fay, moom xam ne day def liggéeyab biir, kooka am côté yoo xam ne da koy féetewoo ca liggéeyab biti ba. Kon nag loolu lépp dugg na ci wàllu nasiha. Kon wàllu laahi biir ci wàllu diine dafa nekk loo xam ne lu ama am solo la. Ba ca tegu nag mooy taaga, mooy takrim. Kooku yonentu bi wax na ko, ku yor soxna na nga ko teral. Ndax sax kooku bu ko benn aaya waxutoon, benn hadis waxut ko, benn boroom xam-xam waxut ko, xel mu rafet war naa rafet lu ne teral jëmee ci soxna yi dafa war. Ndax nit koo xam ne dafa gannaawal dëkk baayam, am ci ñuy gannaawal seen réewu baay, say réew ba réew, wala dëkk ba dëkk, wala gox ba gox, ñenn ñi sànni maanaam seen kër baay ya ñëw ci sa kër, donte seen kër baay ya ñoo dàq sa kër gi. Ñaareel bi, ñu jàllar bi ku sànni seen sant baay wa, boo leen uyoo, boo leen ooyee ñu uyoo sa sant wi. Tabaarakallaahu, nit nag bu bàyyee dëkku baayam, gannaawal kër baayam, sànni sant baayam, ñëw di wuyoo sa sant, nekk ci sa kër gi, kooka loo ko defal ci teraanga rek Yàlla xeeb na ko. Moo tax yonent bi daan toog ba ci kanam mu ne maa akramahunna illa karimun wa maa ahanahunna illa laimun. Mu ne gis nga soxna yii, góor gu tedd gu baax rek moo leen di teral, waaye góor gu bon gu soxor mooy toroxal jigéen. Koo gis muy toroxal jigéen, ñetti baat ñeent nga saaga, ñetti baat ñeent nga dóor, ñetti baat ñeent nga xas. Léeg-léeg sax dem ba am doom yoo xamee ne nii boo koy wax ña ngi koy xam, booy dóor seen yaay ñuy jooy, booy xas seen yaay ñi jooy, wala ñu jug dem fa. Googu góor gu baax du ko def. Moo waral mu ne maa akramahunna illa karimun wa maa ahanahunna illa laimun. Looloo waraloon moom yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam gën gin gëm ci góor ñépp, dafa nekk góor gi gën ci ay soxnaam rek. Li ko firndeel mooy keroog ba muy rañaani, tabaarakallaahu, dem ba ca baytil muqaddas, Yàlla indi yonentu yépp ñu toog di ko tertu, ñi jàllar bi ko def juróom-ñaari sàppe, ñi ñu yónni ña def ñetti sàppe ya di mursaluuna yu, ña ñu yónni wut ña di anbiya u ya nekk ñeenti sàppe, yonentu bi taxaw ca kanam di leen jiite.
Jiite ga nag ñaari rakkaa la. Ba mu jullee ba pare, yonentu Yàlla Muusaa ne ko: xanaa lu mu tuuti tuuti boog nga waar ñu. Ku dajale mbooloo mu day nii, kuñ tax nga dajee war ngaa def ab discours. Yonentu bi discours ba bariwut, dafa ne leen rek ne: xayrukum xayrukum li ahlihi wa ana xayrukum li ahli. Maanaam ki gën ci yéen mooy ki gën ci njabootam, man nag maay ki nga xam ne maa gën ci sama njaboot. Sallallahu alayhi wa sallam. Képp kuy jëkkër, yonentu bi moo la gën. Képp kuy takk ndigg ak loo ko mën a takkee rek, Seyduna Muhammad moo la gën. Lu tax? Dafa nekkoon ku gën ci njabootam. Keroog discours bi mu joxe, loola ca la bokk. Moo taxoon ay soxnaam sant nañ ko, ay soxnaam gërëm nañ ko. Mosta yëkkati kàddu gu ñaaw jëmee ko ci kenn. Buñ toggee loo xam ne bëggul ko sax, du ko wane. Dafay ànd ak teraanga ju rafet rek. Waaye li nga togg tey, léeg-léeg maanaam ñàkk yar taxaw nga wéq bool bi, def jëf ju ñaaw. Loolu nekk na loo xam ne lu jar a bàyyi xel la. Am ci góor ñoo xam ne bu ñu meree ci biti rek, dañu ñëw sippi ko seen njaboot. Ndax ku bàyyi dëkk baayam, sànni santu baayam, bàyyi gannaawal kër baayam, boo ko wooyee mu wuyoo sa sant di yeewoo sa kër, kooka loo ko defal ci teraanga, Yàlla xeeb na ko. Moo taxoon yonent bi daan wax ne: maa akramahunna illa karimun wa maa ahanahunna illa laimun. Yépp nag ku ko def di góor rek, sa xàq ci sa soxna moom mat na. Ndax dëkkoo nga ko, dëkkal nga ko, woddu nga ko, dundal nga ko, mi ngi feebar yaa ngi koy faj, yaa ngi koy laaye biir, di ko teete, di ko dimbale, yaa ngi koy teral ci lépp loo man ci wàllu teraanga. Lii nag góor gu ko def gune, wàccoo nga bi maanaa ak sa soxna ci li la waroon ci moom.